Ni mu ko waxee, dafa wax ne sëñ bi, maam sëñ Afiya Mbàkke moo daan nodd ci jumaay Njaaréem, daan nodd ci jumaay Njaaréem ba pare, mag ñi ñëw di julli. Biñ jullee bay toll ci taaya wala sëlmal yu mel noonu la wax, noonu la ko waxee. Xam naa ko delluwaat ci vidéo yi ci plateau bu ñu defoon seen TV di nga ko gis. Mu ne ba mu amee dafa daal di ñëw ñuy taaye, sëñ Touba dugg si, sëñ Touba dugg si. Diglu leen baax li ma wax, ak jubbanti rek lañ ci jublu nag. Ba sëñ Touba dugg see, nee na mag ñi taaya, bañ taaya ba siggi la wax ne dañoo yem ci sëñ bi, maanaam ci taaya bi lañ yem ci sëñ bi, ñëpp daal di jóg dem fekk sëñ bi kabar. Nee na ñu daal di bàyyi seen julli, ñoom dem kabar ci gannaaw sëñ bi. Ah, loolu nag jàpp naa ne mbir mi warut a demee noonu, warut a demee noonu. Sëñ bi bàyyi fi woon loolu, moo tax ma jàpp ne warut a demee noonu. Sëñ Tuubaa musta nungu koy woyofal diine, te loolu day am lu muy niru. Sëñ Tuubaa benn bu ñu seetloo da nga gis ne bi muy fonk na waxtu, fonk julli, fonk jaamu Yàlla, ba nga xam ne farsul yéene mukk di kabar nit kabar ji doon imaam ci kabar, mu war a ñëw bokk ci julli googee, war a dabaatal julli gi di julli julli boppam, muy benn. Loolu njumte ngoog, loolu nga xam sëñ moom deful, sëñ Tuubaa deful loolu. Ñaareel ba itam, sëñ Tuubaa ni mu ko waxee ne maanaam sëñ Afe daa nodd ba pare jiite, toll ci taaye, mag ñi dagg seen taaye fekk sëñ Tuubaa. Loolu sëñ Tuubaa doxul noonu. Loolu mooy gàccal diine ak woyofal diine. Sëñ Tuubaa woyofalul diine. Loolu rek laa bëggoon a jubanti, muy jubanti bu njëkk. Bu dee lu aju ci jumaa Njaaréem nag, danaa ko ci indi la ab fàttali, indilaat ko ci taarix tuuti ak mboolem taalibe yi nga xam ne xëy na dañuy topp di boobu te mën naa indi ay njumte ak wax yu mel na yooyu. Jërëjëf soxna Ayda, ñu ngi lay ziar. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi dama ciy wax rek mooy ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Touba génn na àdduna radiyallahu anhu ci aju altine jooju mu génne àdduna, talaata fajarok àllarba lañ denc sëñ Touba. Fajarok àllarba googu bu ñu dencee sëñ Touba, 3 fan yi nga xam ne moo ci topp, mu 3 fan yooyu, ki njëkk jiite waat ci jumaay Njaareem, ki njëkk jiite waat ci jumaay Njaareem mooy maam Cerno Birahim radiyallahu anhu, moom Daaru Musti. Maam Cerno bi mu jiitee taalibe yi, bisub àjjuma la njëkk jiite waat taalibe yi, ginnaaw bi sëñ bàyyi ko bisub altine, bisub àjjuma laa bëgg a wax la jiite waat taalibe yi, 29 fan ci weeru sulier, dëppoog 1346 ci atum gàddaay gi, dëppoog 1927 ci atum tubaab bi sëñ bi génnee àdduna, ci weeru muharram, ci weeru arab, weeru jullit yi noonu. Loolu mooy taarix bi gën a wér bi wér. Ka cay njëkk a jiite waat kooka mooy sëriñ Afiyatu Mbàkke, rakki maam Cheikh Anta la, moom sëñ Touba, rakki maam Cheikh Anta. Sëñ Touba bi muy dem gànnaar yóbbaale woon na ko. Sëñ Afiya moom mu ne moo doon nodd nag laa bëgg a wax. Sëñ Afiya moom mosu doon nodd ko sëñ Touba, loolu nañ ko leer mu leer, mosu nodd sëñ Touba, déedéet, mosu doon am nodd kanam sëñ bi. Daana ko jiite naafila ca gànnaar, ndax demoon na gànnaar, daana ko jiite naafila gànnaar, muy naafile ba xam ngeen ne sax fa la tubaab bi dajale woon xaalis bu bari, ñëw ne ko dañoo bëgg jox la xaalis bi yow sëñ Touba pour nga jox ñu maam sëñ Afiya mi, jaay ñu ko ngir baat bu neex ak dégg alxuraan. Sëñ bi xamal leen ne leen amu leen njëgam, man mi di wax yéen maay magam te awma njëgam, rasul Yàlla suñ borom ak rasulaay rek am njëgam te duñ ko jënd. Ba sëñ bi wax nañ ne sax ginnaaw bi dana wax sëñ Afiya ne ko del moytu naar yi bu baax, di ko faral di nekk ak moom lu bare bari ngir bañ naar yi def ko nañ defoon rakkam ji moom sëñ Touba. Ndax sëñ Touba fàttaliku leen ne sàccoon nañ fi rakkam ji ñu wax soxna Fatimatu Mbàkke, soxna Jaaraa ko juróon foofu ci xuru Mbàkke. Wax nañ ne naar yi ko sàccoon ba ñëwee ba ca dëkk bu ñuy wax Ngumba Ngéewul, fa lañ ko, fa la soxna si xale bi, fa la soxna si faat wàcc liggéey ci saako yi ñu ko defoon, saako der yi, moo génn àdduna, ñu denc ko foofa ca ñeneen ñeneen ci biir sëg yi lañ ko denc, sëg yi wax Adrame, ñeneen ñu wax ne ci Bangladesh ci sëg yi. Man dem naa fa gëstu ko, waaye wax yi daa wuute, waaye li wérte wër mooy biir Ngumba Ngéewul lañ ko denc fii ci booru Louga. Loolu benn la ci. Kooku mooy sëñ Afiya. Moom la sëñ Tuubaa ne woon ko yaay jiitu lu mu gàtt gàtt gàtt, yaay jiitu maam Cheikh Anta beneen benn fan. Nga xam ne moom sëñ Afiya ci julli takkusaan ci la daanoo ci biir julli gi, ñu génne ko defar ko. Sëñ Maxtaar, sëñ seen benn jarbaat, damay teewlu tur ba, moom la moo ko xëcc génne ko defar ko ba njekk, biñ jullee pare ñu denc ko, jébal ko suñu borom. Nga xam ne ca gannaaw suba sa wala ca suba sa waxtu 10 heures ca la sëñ maam Cheikh Anta làqu ci tawat ju ko yóbbu woon. Te tawat joojee moo taxoon sëñ Afiya jógee fan Njaaréem dem Touba siyaare ji maam Cheikh, seeti maam Cheikh Anta, waaye ba tey jot a gis maam Cheikh Anta ngir tawat ju metti. Bi mu làqoo rek moom maam Cheikh Anta, ba ci suba ga la sëñ Afiya làqu. Ah, ci la ba sëñ Afiya làqu, ba ci suba ga la maam Cheikh Anta làqu. La ko sëñ Touba waxoon dara denc. Kookoy sëñ Afiya moom la sëñ Assane Mbacke wax ne nag moo daal noonu sëñ Touba. Yooyu ay anecdote yu ma leen ci jox rek la. Gannaaw maam Thierno bi sëñ Touba génne àdduna, maam Thierno njëkk jiite murid yi ci jumaa Njaareem ci daat boobu ma leen wax, Bisu àjjuma boobu dëppoog weeru gàmm, weeru muharram 1346 di 1927 bi sëñ bi génne àdduna ci weeru tubaab di 29 fan, le 29 juillet. Ka ca toppaat mooy sëñ Afiya, moom ma leen wax, moo daan imaam bi daan jiitewaat, bi jiitewaat ci njëkk jiitewaat ci jumaa Njaaréem. Ka ca toppaat mooy ku ñu wax Sëriñ Mbàkke Kandi, Sëriñ Mbàkke Kandi Buso. Ka ca toppaat mooy sëñ Mouhamadou Diop Dagana, sëñ Mouhamadou Diop Dagana moo toppaat. Ka ca toppaat mooy sëñ Mewnu Jaxate, doomi sëñ Mbàkke Jaxate la, waaw. Ka ca toppaat mooy sëñ Dam Buso. Ka ca toppaat mooy ku ñuy wax sëñ Malick Dieng, waaw, sëñ Malick Dieng moo toppaat. Ku ñuy wax sëñ Xalifa Lo topp ci, ku ñuy wax sëñ Ousmane Silla topp ci, ku ñuy wax sëñ Baye Madou Soxna Lo, moom ñëpp xam nañu ko, ndax moom bi mu génnee àdduna yàggul, ren ji la génne àdduna, rahmatullahi alayhi, yal na Yàlla yokk yërmandeem, Baye Madou Soxna. Ak ki ko daan doonoon naayibam mooy sëñ Moxtaar Diop, doomi sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana. Ñii ñoo doonoon ñi daan jiite sëñ Touba, waaye sëñ Afia kon bokkul woon ci ñi daan noddal sëñ Touba, loolu dafa war a leer. Bu dee ñi daan jiite it, ndax jumaay Touba, jumaay Njaareem, ku ne xam ne dañ fa daan jiite it, julli it, waaye julli it ji ñii ma leen wax it ñoo daan jiite it, ñu ñoo ko mas a jiite it ci jumaay Njaareem. Ginnaaw bi fi sëñ Touba jóge ak mag ñi lañ imaam yi fi nekkaat fi, waaye jamono sëñ Touba ba ni fi sëñ bi jógee waat bàyyi fi mag ñi, moom ñii ma leen di bëgg a wax ñoo fi mas di jiite ci jumaay Njaareem. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi jiite na fi ñaari it, sëñ Touba ñaari it la mas a julli jiite ci jumaay Njaareem, muy ñaari jiite ji ñaari julli yoo xam ne julli tabaski la, ñaari julli tabaski yoo xam ne ñaari it la. Moom sëñ bi xamatuñ fu jiite waat yeneen it. Ba mu paree, sëñ Mouhamadou Bachir Mbacké, sëñ Cheikh Mouhamadou Bachir doomam la jox ndigal muy jiite korite yi ak tabaski yi foofu ci Njaareem, lu tàmbali 1946 ba 1966 mu génn àdduna, moom sëñ Bachir. Ka ca toppaat mooy sëñ Cheikh Gaynde, sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne sëñ Touba ko tuddal boppam, tudd ko, tudde ko boppam, muy sët bi mu njëkk a gisaat, donte ne amoon na mag ñoo xam ne wax nañ ne làqu na. Ci atum 1966 la tàmbali jiite Njaareem ba 1978. Ku ñu wax sëñ Mbàkke Madina di rakkam ñëw, doomi sëñ Modou Moustapha la, ñëw continuer di jiite ci jumaay Njaareem, doon di jiite tabaski, di jiite korite ci atum 1978 ba atum 1985. Mbokk yi, loolu mooy li gën a wér. Ka ca toppaat mooy sëñ Mouhamadou Bassir Mbàkke, sëñ Basiru, sëñ Mouhamadou Bassir, sëñ Moustapha Basiru bokk, sëñ Moustapha Basir mooy doomi sëñ Basiru, ndax bàyyi ma waajuram moo ko njëkki woon. Sëñ Moustapha Basiru 1985 ba 1987 muy jiite foofu ci Njaareem. Ba mu demee bañ gisatuñ ko, Cheikh Mouhamadul Mountakha Basir mi nekk xalifa tey moo continue di wéy di jiite it ci jumaay Njaareem ak julli jumaay foofu ci jumaay Njaareem, julli it gi ak muy tabaski yi ak korite yi. 87 la ko tàmbali di ko def, di ko def ba suñ jonni Yàlla yi tey, ba niñ ma la ko waxee, nga xam ne ci atum 2007 la am benn yoon bu mu ko jiitewul, moom sëñ Abdullah, sëñ Muntaqa. Te booba yittee sëñ Alaaji Baara Mbàkke mi doonoon xalifa sëñ Tuubaa booba, ndax boobu sëñ Saayu lay looga làqu, mu doon xalifa, xat-xat yooyu taxoon na ak yitte ju ko sëñ Alaaji Baara yabaloon, taxoon na doon mu amoon ngant. Waaye keroog sëñ Abdou Hakim Mbàkke rakkam la yabal mu jiite ji fa. Sëñ Abdou Hakim moom it wax nañ ne benn yoon boobu dafa mas a jiite. Li des yëpp sëñ Muntaxa kon ni di ko jiite ba ni mu nekk xalifa général di murit. Kon mbokk yi, lii mooy lii taarix bi nga xam ne moo am dëgg-dëgg ci xew-xew boobu, pour ma gën a fàttali wax ne loolu sax jëru ko woon lool lool, waaye ngir gën a leeral. Bu dee ñi nga xam ne ñoo daan noddal sëñ bi nag ci Njaareem, noddukat yi, ñu soog ci ñëw, mooy li sëñ Assane waxoon. Xëy na li ma jàpp ne rek rëcc-rëcc la boo xam ne xëy na jubluwuñ ci ngir corriger ko, mënuñu ko corriger, ne sëñ Assane mënuñu ko corriger, waaye nag dañ cee jublu ngir dabaatal vidéo yooyu ngir taalibe yi gën a mën a jariñuwaat ci loolu. Xëy na loolu xam ne du njuumte luñ ko jàppee njuumte ñun, waaw, waaye dañuy jàpp ne rek xëy na ak fàttu la goo xam ne war na ko jubban, ndax booba léegi gisuñu ko jubban. Man seet naa vidéo lu mu gàtt gàtt daaw ba ren, waaye waxuma ci. Damay gis muy tasaaroo nag, gis benn waaye bu ko korwaa, ma bëgg a leeral rek, loolu laa jublu. Ñi doon nodd sëñ Tuubaa Njaareem, sëñ Modou Jaxate la tuddoon, ku ñu daa wax sëñ Modou Jaxate moo daan nodd sëñ Tuubaa, moo njëkk moo daan nodd ci jumaa ji Njaareem. Da daan nodd bi ñuy tàmbali bi sëñ bi maanaam bi Cheikh Issa Diène, bi ko sëñ Tuubaa joxe ndigal, Cheikh Issa Diène bi ko sëñ Tuubaa joxe ndigal muy liggéey jumaay Njaareem. Ci jamono jooju dañ daan teewul biir liggéey bi, dañ daan taxawal yenn toppale bagage yi yëpp, noddu julli. Boobu sëñ Modou Jaxate mii moo daan nodd, waaw, moo daan nodd. Bi mu noddee ba jumaay Tuubaa, fekk boobu liggéey na jumaay Tuubaa ba pare, jumaay Tuubaa pare, fekk mu tombe xilaaf ak Cheikh Mouhamad El Fadil.
Ci la ko sëñ Fallu woolu mu ñëw continuer doon noddukatub jumaay Tuuba. Waaw, noddukatub jumaay Tuuba. Waaw, bi loolu amee nga xam ne pare na, mu féete Tuuba. Ka ci topp mooy sëñ Basiiru Taal, nga xam ne moo continuer di noddukatu jumaa ji. Sëñ Basiiru Taal moomu nodd na ci jumaay Njaaréem 20 at yu mat sëkk, mu continuer doon ab noddukat foofu ci jumaay Njaaréem. Ka ci toppaat moo sëñ Moussa Sarr. Moom sëñ Moussa Sarr jàngalekatu alxuraan la woon, nekkoon foofu ci Njaaréem ci jumaa ja, ñu far ko déyale njàng maa yu mel noonu ak durus baag yooyu, waaye mu continuer doon am noddukat. Yàgg ñu def ko muy continuer di jàngale foofu. Ka topp mooy sëñ Maxtaar Silla. Sëñ Maxtaar Silla moom itam 20 at yor na ko, jiite na ko jumaay Njaaréem di fa nodd. Ka wax sëñ ka ci topp mooy sëñ Bay Siise, sëñ Bay Siise. Ka ci topp sëñ Modou Fall. Ka ci topp sëñ Asan Mbay Njaañ, sëñ Asan Mbay Njaay, Mbay Jaañ, sëñ Asan Mbay Jaañ ñu ko daan wax, moom it nodd moom fa daan daana fa nodd. Ka ci topp mooy sëñ Keeba Samb ak ku ñu wax sëñ Basiru Njaay. Ñoom ñaar, sëñ Basiru Njaay ak sëñ Keeba Samb, ñoom ñoo fa njëkk a nodd. Wax nañ ne ñooy sax nañ ne ñoom ñaar ñooy ña fa njëkk a nodd sax ci jumaa ji. Kon loolu mooy li gën a wér. La ca dolleeku mooy sëñ Tuubaa 3 at la dund ak jumaay Njaaréem, 3 at la dund ak jumaay Njaaréem ak 11 weer daal di génn àdduna, dëkkaale jeg boroomam tabaaraka wa taala. Ñu yóbbu ko ci fajaru àllarba googu ma leen wax ci Tuubaa, ci ndigalal sëñ Modou Moustapha, ñu dañ jébbal ko boroomam tabaaraka wa taala. Yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, rahmatullah alayhi. Loolu laa doon jubbanti rek ci loolu nga xam ne moom la sëñ Assane waxoon xëy na ci vidéo boobu. Leneen li nga xam ne nag moom du ma ko jubbanti.